Ba ma gisee mu teg ko rek da sama xel mi ñaaw. Barke Seydina Muhammad. Wallahi lazim, ni Ndeye Ndiaye Banna yaa demee ci Wally Seck. Xalaat naa ko bu yàgg.
Boobu tam Bett la.
Déedéet, xalaat naa ko bu yàgg ba teg ko. Xalaat naa ko bu yàgg ba teg ko, boobu dara ñëwagut. Man damay gis benn affaire rek, tak day ñëw. Ma xam ne lii nii lay demee, mais damay noppi. Duma ko njëkk a wax.
Dëgg la.
Xam nga léegi li may wax bëreetul.
Waaw, léegi li ngay wax wala moo tax li ngay wax bëreetul nag, Tata Selbé? Gisatuñ La ngay wax lu bari.
Damaa sonn. Damaa sonn rek, xam nga bi ma dalee wax ba tey yàgg na.
Dëgg la, dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, lu ma ci amatoon ba tey, góob ma ne déet déet naa ko ci amati. Te léegi ñiy wax, ñiy kàcc ko ëpp.
Leer.
Liggéey bi système la léegi. Maanaam am na ñoo xam ne mënuñu dara, waaye bu ñu waxee rek nga ne ki ñii ñoo fi gën a mën. Or que wallahi la azim mënuñu dara.
Dëgg.
Ndax ku mën dara di nga wone sa bopp. La ñuy taxaw naan gis naa ko, maa ko gis, lii di war a ñëw nangam, bu ñëwee l'envers lay doon. Kon yow du jar yow mi man ba marqué sa empreinte, adduna bi yëpp xam la, nga ciy def affaire yu ñàkk fayda. Su ma warta wax du ma wax.
Macha Allah.
Su ma waree wax rek laay wax.
Macha Allah. Ok Tata Selbé, parce que ñëw naa fi yàggul, ñu waxoon ci ki nga xamante ne nii mooy Sadio Mané. Nga am loo ma ci waxoon. Mais à chaque fois dañuy gis ni dafay mel ni loolu dafay confirmer à chaque fois, parce que gis nañ ni démb léegi boo seetloo Sadio dafay gaaw a mer, gaaw a énervé, affaire yooyu. Lan moo waral loolu, Tata Selbé? Lan nga ci gis?
Waaw, xam nga man bien avant balaa dara di am ne naa leen Sadio Mané ci digg àll la ko jaan mat ci tànk. Doon xalaat na ca avant Coupe d'Afrique bala la ko jaan mat, ma defe ne du jouer Coupe d'Afrique, ñu am coupe après affaire bi feeñ. Ndax nee nañu liñ ko gaañ noonu rek dem bañ ne tànk bi kii nañ ko ba muy toog ba mënta jouer Coupe du monde, dañ ko yàq, dañ ko yàq torop, dañ ko yàq. Jamono yooyu damay wax ma Sadio Mané na delluwaat ci yaayam, ñu defal ko ñaan, ñu sangu ko. Nga li mattoon Sadio Mané ba tey bàyyiwu ko boobu ba tey.
Gis ni club am moom day def différence quoi, mais bu ñëwee Sénégal fii mooy loolu.
Ma ne Sadio Mané, gis nga ci àll bi Sénégal lañ ko yàqe di àllu Casamance boobu la ko jaan doge, jaan di ñuul kukku. Lu waay wax malaaka yi ñu ngi koy bind, léegi mal xiyaam di nga ko wax ak sa borom. Su ma ko gisutoon du ma ko wax. Man kenn fayu ma dara pour ma wax, kenn mayu ma dara, xanaa Wally Seck de moom fi yónnee 18 saako ceeb, suukar, meew, ndox, biscuit 4 paquet. At bu ne, tabaski bu ne, Wally dina ma yónnee xar. Sëñ Moustapha Sy moo ko njëkkee. At mu ne, tabaski bu ne, sama xar, sama njëgu soble. Waaye bu dul loolu keneen ci àddina bi mayu ma dara. Kon maanaam du ma taxaw naan gis naa nangam ci Sadio Mané te gisuma ko. Bañ naa ko ba football, su ma nee lii day am, day am. Bii passé Coupe du monde bi dégguñu ma, dama ne buñ ma dimbalee yore kaamil, buñ ma dimbalee ma indi coupe bi laa wax. Mun may am samay sarax nag, aw ma ku ma lu ku ma ko jox. La ma amoon def naa ko ci. Ah, su ma deful li ma war a def, damay ñàkk. Muy dëgg.
Kon daal Sadio dañ ko jekku daal.
Jekk nañ ko bu yàgg. Loolu moom c'est sûr et certain. Gis naa benn sëriñ bu naan Sadio Mané dina def différence. Déedéet, fii Sénégal du gaaw de.
Feneen daal, mais pas Sénégal.
Non, du gaaw de. Sénégal dañ ko yàqe ci àll. Comme ab terrain. Côté bee daa am gazon, fii am suuf. Foofu la ko góor gu am taxawaay, góor gu ñuul kukk gu am taxawaay moo ko def. Waaw, maa ko gis, maa ko gis kay man. Duma ko werante. Xam nga am na loo xam ne boo koy wax ci doomu aadama, na la leer nga mën a jël kaamil teg ci sa loxo ne maa gis nangam. Ndax Sadio Mané doomu jàmbur la. Ni ma amee doom moom it noonu la amee yaay. Waaw kay, ñu noonu aw ma caaxaan.
Ok, macha Allah. Kon mbir yi leer na, Tata Selbé, ñu bàyyi la nag nga tàggatoo balaa ñu lay téye lu yàgg.
Waaw, amul problème, ndax maanaam Ousmane Sonko temps yee maa ngi leen topp naan leen nañ ko defal sarax.
Waaw.
Woo naa jabaram Xadi aawo bi, jotuma ko, mais sarax bi dellu na. Tey jii buñ ko indi woon duma ko def parce que dellu na.
Luy loolu?
Waaw, delluwaat.
Da nga waxoon pour ñu defa ko sarax pour lan?
Waaw, pour mu génn. Waaw.
Mais nga woo leen, jotoo leen.
Ma woo leen, jotuma leen, wax wàññeeku na.
sarax bi dellu na mooy lan, Tata Selbé?
Wàññeeku na.
Foog nga gisaat beneen sarax daal.
Ah, xaw ma ndax dinaa gisaat, ndax man laaj ma sama bopp, Yàlla may wonal boppam. Lu ma Yàlla wonoon la rek ma di ko wax. Ñoom defuñu ko, déedéet.
Gisoon ni da génn?
Déedéet.
Gisoo lool?
Déedéet, maa ko waroon defal sarax te woo naa leen, wuy wuñ ma.
Mais sëriñ ñu bari génn nañ ne Sonko dina génn.
Ah waaye na génn, waaye ñun dañoo bëgg mu génn, waaye man du ma wax lu ma gisul.
Yow daal gisoo mu génn?
Déedéet.
Feebaram bi nag?
Na wér, damaa bëgg mu wér. Li mu doon def grève de faim moo taxoon mu feebar, te loolu moom waru ko woon sax xalaat, ndax jullit du xaru. Waaw, loolu ànduma ci ak moom. Ñaan naa ko nag ne man mënuma ñaanal koo xam ne dafay xaru. Maa ngi koy ñaanal mu wér ak jàmm. Waaw, maa ngi koy ñaanal mu wér ak jàmm, parce que glycémie bi moo ki yoon. Lekkul woon ba suukar si wàcce, suukar su wàcc baaxul.
Baaxul, dëgg la.
Baaxul, loolu moo ko jàpp. Na lekk suukaram normal, parce que suukar bu wàcc, xam naa ko de.
Insuffisance rénale bi ñuy wax aussi.
Ma ne lépp ñàkk lekk bi rek moo ko yëngal.
Suukar bu wàcc moom baaxul.
Suukar bu wàcc bi da lay jox insuffisance xaw ma rénale. Mën na la jox leneen ak leneen leneen, baaxul, baaxul. Waaw, warutoon kii ba suukaram wàcc. Maa ngi koy ñaanal, ndax koo xam ne nee nga dangaa bëgg a yore réew, buñ la doon xoj sax, fexel noo noyyee.
Dëgg la.
Waaw, warutoon a grève de faim. Waaw.
Ok, merci Tata Selbé, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, di sant Yàlla rek, di wax ne Selbé ngi nii, xam ngeen ma, numéro yi xam ngeen ko. Ndax Sénégal 7 moom duñ ko dagg, 77 744 39 18, borom Sénégal 7, Pape Ngagne du ko bañ, 77 737 67 46, ku ma ci woo di nga ma jot. Te ñu moytu ñi nga xam ne dañuy taxaw naan man la Selbé, di leen woo ci Facebook, lekk seen alal.
ba tey ñu ngi lay def
Billaahi, ñu ngi koy def de. Temps yi am na ku nekk France kuñ lekk xaalisam.
Wax ni.
Mu woo ma ne ma: "Tata Selbé, dañ maa arnaqué." Ba mu yabal ko police su comico, ba mu jox ko numéro ba, numéro commissaire bi, ba mu woo ko. Tamit am na loo xam ne rafetul. Yàgg nañ ko def de. Waaw, di ñaan Yàlla Sénégal jàmm.
Amiin.
Sotteeku fi.
Amiin, amiin.
Tànn bi ñu tànn nag Amadou Ba moom, dañ cee wis ndox, moo tax gis nga. Amul coow.
Dëgg la, dëgg la. Coow bi xawoon na am tuuti, mais après dafa.
Non, dañ koy wis ndox, dañ cee wis ndox, dañ cee wis ndox. Moo tax maanaam coow
Maanaam dañ ko préparé ba pare door a tànn quoi. Ok, merci beaucoup Tata Selbé. Ok, chers internautes et amis fidèles de Sénégal 7, voilà, loolu lañ leen di loon tey, ñu àndoon ci ak Tata Selbé. Ñu leen di remercier, di leen jaajëfal ba beneen yoon incha Allah. Merci beaucoup.